Ci bésu tey bi mu wàccee woon liggéey, turandoom yi booloo ci association ngi teg seen tànk fa ko Dabakh tegoon. Coow laa ngi wéy gannaaw sampuk bureau bu Assemblée nationale. Kuréel yi ëmb jigéen ñi ci Sénégal lu si mel ni AGS, ñoom nag dàq ñu dem ci kanamu yoon ci liñ sàmmontewul ak parité ci bureau boobu. Mu fekk nag kenn ci kilifay parti yi Benno Bokk Yaakaar, Souleymane Ndiaye, ñaaw loolu Aminata Touré gedd ndax li ñu jiitewul Assemblée nationale. Mu ne nag Mimi Touré dafa war a gore ndax teraanga gu nekk président Macky Sall jox na ko ko. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, journal di màggal ak équipe RFM ba teew foofule ca Touba Mbacké. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ni ci ay faram-fàcce. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañuy dem ba Touba fekk fa Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax fii ci Touba.
Ci kanam tuuti daañu ànd ak yow ci journal du Màggal, xibaar yi ñeel màggal bi. Ndax mën nga ñu wax lan nga nar a waxtaanee ci journal du Màggal?
Benn fan rek des ñu màggal demu Gabon Cheikh Ahmadou Bamba. Dëkk bi fees dell ci nit, jaar jafe na. Dem ci jumaa ja waxi nopp. Ca résidence Khadimou Rassoul foofu it délégation yi daanaka dañuy buuxante, ndax ñoom ñëpp dañuy sàkku xalif bi dalal leen, daal leen di defal ay ñaan. Ci biir xibaar yi tamit daañu waxtaanee nataalu juróomeelu xalif Serigne Touba, mooy Serigne Saliou Mbacké.
Ba ci kanam, soxna Fama, ci journal du Magal en direct foofa ca Touba, ca Daaru Xuddoos, kër sëñ Moustapha Xasayit ak équipe bu RFM ba fa teew. Ci màggal gi sax la ñuy des, kan ay waxtu des ci tali bi nag di faati bakken. Fi mu tollagum ni nag ci accident yi, lu toll ci 12 ñàkk nañ ci seen bakken. Mu sukkandiku ci ñi sapeur pompier yi, intervention yi nga xam te nag sapeur yi def nañ ko toll na ci 156. Leeral yeeg Papa Balla Gueye.
Benn fan rek des ci màggalub Tuuba bi le, waaye limu doomu aadama yi faatu ci tali yi bari na lool, ak lu tolloog 156 ci ay intervention yoo xam ne def nañu ko boobaak léegi. Lu ëpp 10 doomu aadama jot nañoo ñàkk seen bakkan ci accident ci tali yi lee. Lieutenant colonel Cheikh Tine moom moo nekk ki yore wàllum communication bi ci Brigade nationale des sapeurs pompiers ci jamonoy màggal bu Tuuba bi lee.
Fi ñëwee ba léegi nag, muy le 12, 156 intervention, 400 nit am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye am na ci 14 yoo xam ne dañ cee ñàkk seen bakkan. 12 yi accident lañ ñàkk seen bakkan, kenn ki courant moo ko maas, keneen ki dafa feebaroon.
Ñu nekk ci jamonoy nawet, moom mi yore kàddu Brigade nationale des sapeurs pompiers muy dellu di ñaax ñi nga xamante ne ñooy dawalkat yi, ñu daal di def ndànk, waaye itam def li nga xam ne moom moo war.
Population bi sensibiliser ñi nga xam ne ñoo yor ay oto di ko dawal, sensibiliser aussi transporteur dina leen période du nawet tali bi dafay ritax te sa gis-gis day wàññeeku. Moo tax ñu leen di ñaan rek ñu def ndànk, ñu daw ndànk, su ko defee dinañ agsi ci jàmm, Yàlla defal ñu sutura, ñu delluwaat ci jàmm.
Ci màggalug ren gi, lu tolloog ci 500 élément jot nañ leen di indi, boole ci ak ay oto, lu tolloog ci 70 ay moto, lépp rek ngir fexe daal di mën a taxawu ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee l'accident yu ni mel, boole ci di pomper ndox mi ci quartier yi nga xamante ne jamono ji ndox mi dafa bari loolu gannaaw taw yu bari yoo xam ne nemmeeku nañu ko ci diwaanu Touba tey jile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Des ba léegi ci accident yi ak beneen accident bu am tey ci suba ci route nationale numéro 1, fa tolloog dëkk bi di Uyal, nekk ca commune bu Mbelakadiaw, diwaanu Fatick. Benn camion citerne moo daal di dérapé ba mbëkk beneen camion. Amul na kenn ku si ñàkk bakkanam bu ñu sukkandikoo ci sapeur yi, waaye nag dem ba ak dikk bi daal nay gàllankoor diggante Fatick ak Kaolack, bu nu sukkandikoo ci seen ndaw lañ toogal foofu la ca Fatick di Aminata Goudiaby. Ay nit tamit jëlee nañ ci gaañu gaañu. Des ba léegi ci wàllum tali yi nga xamante ne jafe-jafe dem ak dikk la ñu nemmeeku ca Touba. Li ko waral nag mooy taw bi nga xamante ne wàcc na ko, taw bu fort bu mu taw tey jii ci suba foofu la ca dëkk bu sell ba di Touba, tax nag ba dem beeg dikk bi gàllankoor bu baax a baax ci askan wax. Reportage Ndongo Ka.
Tali Njuga Kebe bu jëm Jannatu Maxwa fees dell ak ndox gannaaw taw tey ci fajar gi. Yoon bi daal dee dagg diggante ñaari étage jàpp fi duggee ci tali 30 bi.
Waaw, ba 30 bi métti na trop.
Ci bile tali ak nu mu mel ak ndoxu taw mi, oto yeeg saret yi forcé duñu dem, dañuy mujj sax nag daal dee wàññiku.
Jàllul, boobu duggee sa oto da nga koy yàq.
Mu doon nag lu metti lool ci ñi nga xamante ni ñoo doon faral nag di aw ci bile yoon. Tey ji nag kenn mënu fee jaar bu pexe amul. Li fi sës moo di wax say tànki tubéy, boole kook nag di xuus ngir mën a doxi say soxla.
Modou Touré di commerçant ca marché Ocass, dem bi ak dikk bi gàllankooru naka tey ji ci suba, tax naka mu nekk ci ay jafe-jafe ngir mën a jabali naka ca barab ba muy liggéeyee. Modou Touré day mujj nag xaaj yoon bi, lenn li mu daal di koy dox ak tànkam.
Am solution, il faut ma jaar ci biir ndox mi jëm a xëyee.
Ngir jëlee fi nag ndoxu taw mi laata bisu màggal gi. Omar Sow ni loolee nag mooy aali kalaj gi. Mu jàpp ni saa bu tawee nag ci tali Njuga Kebe, ndoxu taw yi faaw mu def fi nag ay fan laata muy dem.
Ça fait des années bu tawee fii ñu lay mel. 3 jours la fay def maximum.
Abdou Dieng moom dëkkee ci Daaru Xuddoos, mu jàpp ni nag ak nii tali Njuga Kebe bi daal dee mel ak ndoxu taw yi, gan yi nga xamante ni ñoo nar a màggal si ci quartier yi langoo nag ak bile tali ñoo nar a ami jafe-jafe ngir jote nag ci kër yanuy dal.
Gan ñi dugg si, jafe-jafe dong lañ fi dugg si ndax problème mu ndox mi, solution war na see mën am.
Ndox mi ci tali Njuga Kebe bi nag doon li nga xamante ni naqari na loolu nag askan wi dëkkee ci Touba. Ñuy sàkku nag ci kilifay réew mi ngi indi fi nag ay jumtuwaay ngir jële ko fii laata ëllëg ci alxamis ji di yemook bisu màggal gi. Ndongo Ka, Touba, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka foofa ca Touba la ñuy des ba léegi ak jafe-jafe gu ñu nemmeeku ci wàllu courant bi. Yenn ci koñ yi foofule démb ba léegi ci 6 heures amuñu courant, di loo xamante ne nag askan ma ñu ngi koy naqaru, rawatina ci jamono ji ñu nekk ci jamonoy màggal. Ñuy sàkku ci kilifa yi ñu jël ci matuwaay ci ni mu gën a gaawee. Pape Mbaye Diaw.
Depuis démb bi 18 heures jotee, quartier yu bëri nekk fii ci Mbàkke ñoom amuñu courant. Loolu nag indi ay jafe-jafe ci ñi nga xamante ni ñoo di màggal si ak ñi nga xam ne ñooy dalal gan yi. Ousmane Ndiaye di mettitlu coupure courant bi.
Sonn nañ lool, lu toll ni màggalu Touba courant di coupé, loolu dafa metti trop, dafa metti vraiment. Senelec war nañoo dimbali ci courant bi quoi mu jeg, mais xoolal mbooloo mi fi nekk, doo mën a def dara, sa bagage yëpp day yàqu. Man sama lampe yëpp rek dem, vraiment affaire bi metti na.
El Hadj Ngom moom boutique la, ñu fekk ko mu ubbi frigoom di defaraat li nga xamante ni moo di ay produits. Moom mii nag mi ngi xamle ne jamono ji seen produit yi ñu ngi commencé bëgg a yàqu, te loolu lenn waralu ko rek lu dul ñàkk a weg gi nga xamante ni waa Senelec wegguñu ko askan wi.
Instant yi affaire yi métti na trop, wax dëgg Yàlla nag. Ñu ngi nii bëgg a liggéey, mënuñoo liggéey. Suñ boisson yaa ngi nii, ñu war koo seral, mënuñu koo am fu ñu koy serale. Coupure bi dem ba léegi la, métti na trop, wax dëgg Yàlla. Buñ ñu mënee dimbale andi courant bi daal, da ciy xaw a baax quoi. Wax dëgg Yàlla sonn naa trop moom, ak sama moroom jaaykat yëpp sonn nañ.
Ak nit ñi nag jamono ji ni nga xamante ni noonu lañ bare fii ci Mbàkke, coupure courant bi insécurité bu metti lay indi, buñ sukkandikoo ci Njaga Fall.
Bu mbooloo mu toll nii bàyyeekoo ci dëkk ak dëkk ba ñëw fi, sécurité war na fee am, te lumière fu mu amul rek amul sécurité. Te loolu moom ñu ngi ci lancé appel gars yi nga xamante ñoom ñoo yor wàllum courant bi, ñu bàyyi xel loolu quoi.
Fii ci Mbàkke nag, démb ba 18 heures jotee la fi courant coupé. Askan wi nag di ko mettilu tey xamle ne at mu jot rek buñ demee ba màggal gi wàcc, ñoom dañuy am ay jafe-jafe ngu courant. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Ñi nga xam te ne ñooy waa Senelec indi leeral ci mbir moomu. Leneen coupure yooyu li ko waral moo di surcharge bu am ci ñaar poste courant yu nekk foofule. Dañ ciy déglu Mamadou Ndiaye, chef département maintenance ci Senelec, ci micro Macoumba Bey.
Amoon na quelques coupures démb entre 21h50 ak 2h du matin ci poste Serigne Abdou Khadre bi nga xam te ni moo yor secteur rond point Mbacké, une partie de Palène Mbacké et cité Sonatel Touba. Loolu nag li ko waral mooy poste bi effectivement, si poste bi dafa chargé woon, bi mu chargé donc il a fallu donc mu am loolu, ñu jël poste bi transféré donc clients yi ci yeneen poste yi ko wër. Loolu moo indi panne bi par surcharge. Et aussi effectivement à partir d'aujourd'hui aussi 2 heures du matin donc am na beneen poste Daaru Xudoos Ndiayeen, moom itam poste bi dafa chargé, donc moo tax moo indi panne boobu. Poste boobu donc Daaru Xudoos Ndiayeen moo yor une partie de rond-point Darou Mousti et une partie de Guédé et bien sûr une partie du quartier Darou Khoudoss. Loolu nag effectivement donc Touba zone boobu ni muy màgg à hauteur moo tax surcharge yooyu moo indi panne bi. Mais effectivement équipe yi ñu ngi mobilisé, am na ay permanence, Senelec jël na moyens yëpp pour que actuellement sous peu incha allah dans 2 heures temps au maximum courant bi dina rétablir. Mais globalement donc enregistré wul une panne bu mag boo xam te nii depuis le début de Magal, macha allah, touchons du bois, boo xam te ni mën na impacter donc le système électrique.
Mu nekkoon Mamadou Ndiaye, directeur chef maintenance kon ca Senelec, doon indi leeral ci coupure courant yooyu le. Kon Touba ñuy màggal suba màggal gi, xew-xew diine bu mag boobu nag di mandargaal demu géej mu Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Fekk nag Sénégal di fàttaliku tey geneen kilifa diine di Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, nekkoon fi xalifa général di Tidiane. Moom nag génn wàccoon liggéey 14 weeru septembre atum 1997, 25 at ci Tey kan bi mu làq woon nekkoon koo xam te ne ku nu ràññee woon na ci wàllum taxawaay ci diine ak tamit ci réew mi. Tax nag ba ñi nga xam te ne ñoom nañ ko tuddee di Abdoul Aziz Sy, ay turandoom taxawal association bu ñu tuddee Association des turandoo de Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh. Ñoom nag nee nañ li leen tax a jóg mooy fa seen turandoo tegoon tànkam, ñu daal di ko fay teg, liggéeyal diine ji. Seydou Nourou Ba.
Su dee kilifa lislaam bi ñu digal nit ñi dëgg te tegu ci seen kanam, won leen yoon wi ñu war a jaar.
Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bàyyi na ci ginnaawam ñeneen di ay Abdoul Aziz.
Remercions nos parents de nous avoir donné le nom de cette illustre.
Bëri nañu ñi nga xam ne ñoo am tey turam war a sax ñu daldi samp ab kuréel bu boole turandoowu maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Am na tey 20 at ña ko nag ngànk di jéem a jaar fi mu jaaroon, waaye dafay metti lool, xam nañu yombul. Abdou Aziz Diop, responsable moral ci kuréel bi.
Amuñu prétention bi, amuñu dayo bi, ndax maam Abdou tey mbiram dafa yéeme, géej la. Waaye tey dañ ci tànk rek li ñu mën a tànk.
Waaye nag am na loo xam ne moom ñoo ngi ci.
Muy jikko bi nga xam ni tey moom la ko ñépp xamee, mooy ku baax la, maanaam ci lu baax la daan wax, ci la daan yëngatu, ci la daan jëf, moom la daan yéene. Baax association bi dafa jóg pour rek jàppale doomu aadama yi. Semaine bu ne dañuy wàcce kaamil, yéene ko réew mi, yéene ko way dawe yi, yéene ko maam Abdou, pour ñaan Yàlla def tàppe xol.
Leneen di dimbalante, jàppalante, di li nga xam ne dañ koy jéem a samp mu daal di wéy. Abdoul Aziz Samb bokk ci association bi.
Ñun dañu ñëw fi nga xamante ne bii fa la tegoon tànkam en tant que turandoo. Suñuy wéyjur amoon yaakaar ci moom, jël suñu tur duppee ko ko, ñu ñëw teg suñu tànk fa mu tegoon tànk, jéem a roy ci ay jikkoom, jéem tracé bi nga xam ne moom la fi moom la defoon, jéem a jaar ci loolu. Lu mu doon bëgg ñu bëgg ko, lu mu doon bañ ñu bañ ko.
Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, tolluwaayam ci jaamu Yàlla jéggi woon na dayoo, waaye itam amoon na tolluwaay ci wàllu social ak politique. Dëggu woon lool ci bam ci toll ba ni muy wuyujee boroomam.
Douane yi andi na ko ci, andi na gendarme, andi na policier yi, andi na hôpitaux yi, andi na les médecins, andi na domaine national. Commerçant yi bu ñu jaay marchandise mu bon di ko nëbb ka ñu ko jaay ndax bëgg am xaalis.
Mu nekkoon kaddu yi Serigne Abdou Aziz Sy Maam Dabakh, ñu koy fàttaliku tey jii, dellu di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem te yokk leeram.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di dexu Sénégal bi, fleuve Sénégal daal dinay débordé. Fi mu toll nii nag passé na liñ ko nattaloon di 8 mètres yi, léegi mi ngi ci 8 mètres 18. Kon passé na ko 10 mètre ak 10 centimètre ak 8 yoo xam ne ëpp na ci. Tax nag ba ndox mi débordé di dugg ci dëkk dëkkaan yi nekk foofu la ci diwaan ga. Préfet bu Matam di xam ne jël nañ ci matuwaay, ndax lu toll ci 2000 saagu suuf daal dinañ koy teg ngir mën a jànkoonteeg mbir moomu, bañ nag loraange yu bëri ci. Ali Bandel Ñang.
Dépassé nañu code d'alerte bi mu ñeel ndox mi fees dell ci dexub Sénégal gi le. Diwaanu Matam nga xam ni code boobu 8 mètres la woon, dépassé nañ ko, ndaxte tey ci suba ci bi 8 heures di jot enregistré nañu 8 mètres 18, mu di ab crue exceptionnelle, mu juri mbënd bi nga xam ne jamono yi dex baa ngi daw di wutali mboolem dëkkuwaay yi fare ci Dande Mayo bile. Souleymane Ndiaye mooy préfet bu département bu Matam.
Waaw, tey dex bi mooy dépasser la lit du fleuve, dafay génn. Alors bu génnee dafay def ay effet ci dëkk bi, c'est-à-dire mun na nangu ay kër. Ñun jël nañ suñuy matuwaay bu yàgg, parce que wutoon nañ fi lu tolloog 2000 ci ay sac à terre. Mobiliser woon nañ sapeur pompier ak armée pour ñu fexe ba sol sac à terre yooyu mun a protéger yenn infrastructure yi.
Situation bi nag, bu fekkente ni mu ngi wéy di soxal kilifa gi fii ci Matam, dafa fekk ni préfet bi mooy mennum combattant bi nekk ci terrain bi, ndaxte nag ñi nga xamante ni ñoo di maire yi 10 communes yi nga xam ne ndox mi daf leen laale, amul kenn ci ñoom ku nekk jamono yi ci biir commune am.
Am nañu kon ñu ngi woo maire Matam mu jàppale ñu, ndax sapeur pompier mi ngi taxaw pour dimbale ñu, armée mi ngi taxaw pour dimbale ñu. Yeneen communes yi, Nabadji, Bokki Diawé, Dabia, Agnam Civol, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, ñoom itam ku ci mën a louer ay engins pour defar ay digue de fortune ak defar ay cordon pierreux.
Situation bu exceptionnelle bi ñu nekk di dund jamono yi rëkk yi rek lay menacé ay junni junni hectares yi baykat yi soobu ci campagne agricole mu ñeel mbayum ceeb. Ñoom itam bu ñu moyandiwul, ndox mi dina ko yàq yaxeet.
Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci daanu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, ci noonu sax la ñuy waxee lu soxal mbay mi ak ñi nga xamante ne ñoo ciy liggéey. Seen syndicat nekk ci grève altine ba léegi. La ñuy sàkku nag mooy nguur gi tegaat ci suuf dogal bi jëm ci dindi ay indemnité ñu nee na joxoon bu yàggul. Nee na loolu duñ ko nangu tey nuñ ko nangoo lak waral ñu den nekk ci grève. Nee na nag beneen grève daañu ko amal te sax ci semaine bi ñëw dañ nar a gën a taral mbir yi ngir nag nguur gi dellu gannaaw. Ministère bi neen dénk li ministère agriculture ne ñoom ñu ngi waxtaan ci mbir moomu le leeral Kumba Sanjaan Fay.
Ñu xamal nag Abdoulaye Daouda Diallo ni mesure boobu du jàll tey, du jàll ëllëg, parce que duñ ko tam.
Seen grève dañu koy dàbbali àjjuma ji, gën ko safal ayu bés bi di ñëw. 3 fan la ñuy tegle banque seen yoxo. Technicien ak travailleur yu yëngu ci wàllub mbay mi di yëglu def di jëwriñ gi ñu dénk wàllub koppar ak budget réew mi faalewu leen gannaaw 2 fanub grève bi ñu am te muy jeex tey jile. Mor Diouf mooy secrétaire général syndicat bi leen ëmb.
Xeex bi dañ koy wéyal te mën naa wax ni dañ koy gën a taral te day gën a tar. Àjjuma tamit dañuy def une grève générale de 24 heures, waaye à partir de lundi prochain dañ koy gën a taral, décréter 72 heures de grève générale. Li nga xamante ne nag moo ci yokk mooy ni secteur primaire bi, mën nañu wax ni waa élevage ak waa pêche ak waa mine ak probablement waa ministère du travail, ndaxte ñoom ñëpp jot nañ bataaxal bi leen di wan ni seen indemnité yi dañ koy.
Lii kenn def ko mësta gis, noonu la syndicaliste bi waxe, bëgg a dakkal indemnité interne yi nga xamante ne ñoom dañ ko am te moo ne loi de finance initiale ba ñu voté Assemblée nationale moo leen ko jox. Jëwriñ ji Abdoulaye Daouda Diallo mënut a salfaañe loole lépp la xamle.
Parce que bu ñu bàyyee Sénégal ñu mën laa jox dara foqartiwaat ko wala ay acquis yi ñuy remettre en cause, loolu mouvement syndical bi ci moom lañ menace. Bu fekkente ni moom dafa bëgg dagg ay indemnité, na xool ci ministère des finances, am nañ ay indemnité yoo xamante ni sakkan na sakkan, macha Allah, yéene nañ leen ko, waaye foofu mën na faa dagg te ñoom duñ ko yëg. Secteur yi mu bëgg a dagg, bii mooy seen indemnité bu njëkk.
Ministère bi ñu tënku, maanaam bi ñu dénk mbay mi, di xamle ne jot na kayitub naataangoom boobee yor wàllub kopparu réew mi dakkal indemnité yooyee ñu doon jox ay liggéeykatam, wante waxtaan dinañ ko amal diggante professeur Moussa Baldé ak ñi ko wër, xool ban taxawaay la ñuy amal jëm si bopp lépp dogal jëwriñ gi ñu dénk wàllub kopparu réew mi.
Kumba Sanjaan Fay ndax tegal 16 minute ca place Soweto ak place Washington.
RFM, rajo askan wi.
Wax lu soxal wàllum politique ak li xewoon ci Assemblée nationale 2 fan yi ñu nekkoon ci liggéey ngir samp Assemblée nationale bu bees bi. Ci loolu sax nag démb lañ daal di samp bureau bi gannaaw bi ñu tabbee Amadou Mame Diop mu nekk président bu assemblée jiite ko léegi. Bureau bi nag démb lañ ko samp, waaye liñ ci nemmeeku moo di ne parité di fu ñu sampe go fu ñu tabbe goo tabb fa jigéen mu topp ci, loolu amul, ndaxte président Mame Amadou Diop, premier vice président Abdoulaye Diouf Sarr di góor, di loo xam te neexul dara kuréel yi nga xam te ne ñooy xeex ak yelleefu jigéen fii ci réew mi, lu ci mel ni AJS. Ñoom sax nee neen dàq ñu waxtaan seen biir ngir xool ndax mbir moomu duñ ko yóbbu ci kanamu yoon, su ko defee ñu yoon daal di atte, ndaxte dañoo gis ne dañoo salfaane ak jalgati yoon bi tëral parité fii ci Sénégal. Dañ ci déglu Abi Diallo, nekk njiitu AJS, nekk tam ku bokk ci réseau de veille et d'alerte pour le respect de la parité.
Ñaawlu ko waat parce que nag ñëpp gis nañu ko, jigéen ñi depuis ci élection municipale yi ñu ngi taxaw def réseau national de surveiller di alerte pour wax leen ne que vraiment bu ñu fàtte ne que loi nationale sur la parité dafa am et que loi bi dañ ko war a respecté. Gis nañu ko ci élection municipale déjà am na bureau yoo xam ne paritaire ñu bañ ko yóbbee ci justice, yoon jàpp yoon confirmé na suñu position, annulé na yenn bureau yi, waaye gis nañ ba léegi bureau yooyu kenn corrigé. Léegi nag national kii bi tam ñëw na, bu élection parlementaire yi ñëw nañu, bureau bi nii le conseil constitutionnel dafa mos wax ne que président bi ci bureau bi la bokk. Donc président su nekkee góor, ki ci topp immédiatement jigéen la war a doon. Bu nekkee jigéen, ki ci bokk ki ci topp immédiatement góor la war a doon. Moo tax amul teguwul fenn ñuy def président ba pare def premier vice président di door a def deuxième vice président. Loolu ay techniques yoo xam ne vraiment teguwul fenn la. Donc ñun ñu ngi koy ñaawlu te ñu ngi koy remettre encore en question. Dinañ ci wax parce que réseau bi du AJS rek, AJS ak yeneen association jigéen ñi la. Dinañu dajawaat waxtaan ci seet ban taxawaay lañ ci war a taxaw.
Taxawaay bi ngeen ci nar a taxaw mooy bu ngeen waxtaanee ba juboo, dàqu leen yóbbu mbir mi ci kanamu yoon ni ngeen ko defee woon ci local yi, ci bureau yi nga xamante ne sàmmontewul woon ak parité.
Waaw, loolu yëpp bu ñu dajee ba waxtaan lañ koy décider bu neexee Yàlla. Lu mën a nekk la nag, waaw, parce que nag comme yoon rek, ñun yoon lañu bëgg ñu doxal. Boo amee lu la jaaxal, ci yoon ngay delluwaat, ci yoon da ngay delluwaat. Donc loolu mooy problème bi. Il faut que acteurs yi quand même xam ne que loi bi dañ ko voté, loi nationale, dañ ko war a respecté. Jigéen ñi amuñu dara lu leen manqué par rapport ak ñi ñu def ci seen place, wax dëgg Yàlla. Du plan sur le plan compétence, sur le plan prestance, sur le plan représentativité et tout, jigéen ñi mat nañu sëkk seen li ñu doon ak li ñu war a nekk.
Mu nekk.
Kon Abi Diallo, njiitu AGS di mbootaay gemb juriste jigéen ci Sénégal, bokk tam ci réseau pour d'alerte de veille pour la parité. Des ba léegi ci Assemblée nationale ak Aminata Touré mi nga xam te ni moom lañ doon jot ne moo ko nar a jiite, waaye sa mujjantal ga président Macky Sall mujj tal ne ki nga xam te ni mooy Amadou Mame Diop, maire bu Richard Toll, ngir mu jiite assemblée. Taxoon sax ba Mimi Touré jour boobu daal di gedd ngir wane naqaram ci dogal boobule. Wante nag moom Mimi Touré, ki nga xam te ne mooy Souleymane Ndiaye jiite parti bi di Synergie pour un développement durable, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ni ngi koy woo ci mu dellu si xelam, xam ne nag bu fekkee ne tey jii gis na ne wàllum njaboot moo tax président Macky Sall day moo ne yàgg na ko jox ay ndombal tànk ci réew mi, kon na gore bañ a ñàkki. Ñu déglu Souleymane Ndiaye ci micro Lamine Ba.
Ñun de dañoo am mbetteel ci comportement wu madame Aminata Touré, moom mu nga xam ne son excellence le président de la république Macky Sall jot na ko fal ci ay ndomba tànk yu kawe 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 ci réew mi fii. Jot na ko fal ministre de la justice, jot ko fal premier ministre, fal ko présidente conseil économique, social et environnemental, fal ko envoyé spécial, et récemment mu jiite tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Malheureusement mënul gagner bureau de vote am. Waaye nag damay fàttali ne choix wu njiitum réew mi moom moo xam ci critères yi nga xam ne moom la basé wu. Confiance la. Newul ne madame Aminata Touré moo gën a liggéey nit ñi, déedéet. Wax dëgg Yàlla, président nag su amee ku nga xam ne si moom la am yaakaar fal ko, ñun ñëpp dañ ko war a jàppale. Madame Aminata Touré dañ koy demander à ce que mu arrêté yu muy def nii, parce que buñ koy fal yooyu yëpp moom bokkul ak président de la république dara, bokkuloon si famille président de la république Macky Sall. Donc dañ ko faloon si la base de confiance.
Mu nekkoon Souleymane Ndiaye, jiite parti bi di Synergie pour un développement durable, di parti bu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Des ba léegi ci mbirum Aminata Touré, moom mu ne nag day wéyal xeex bi ci biir laaj bi dina ak ci Assemblée nationale ba njeexital la fipp goog mun fipp mën a am, nga xam te ne assemblée daanaka opposition bi ak majorité bi di Benno Bokk Yaakaar la ñu ëppale, taxu ko demee noonu. Leer leeg Mouhamed Ali Mouba.
Bu ñu sukkandikoo ci Assane Samb, nekk journaliste, directeur de publication Rewmi Quotidien, Mimi Touré mun na sonal waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu du empêcher Benno Bokk Yaakaar doxal ci Assemblée nationale bi.
Parce que opposition bi aussi àndul, parce que bu fekkoon tey Yewwi ci boppam moom kese dafa am 80 députés, foofu risque bi day grave. Mais opposition bi ñii 53 députés la ñu am, ñii am 24 et cetera, te kii benn kii benn, ñoom ànduñu ñoom ñëpp. Loolu tamit day jouer ci vote yi ñëw, parce que vote yi ñëw du nekk ay vote secret, ay main levée lay doon.
Mu yokk ni Mimi Touré, boo xoolee bu baax lu muy def nii, daa bëgg ñu respecté ko, leneen taxu ko jóg.
Li muy indi ci jafe-jafe kay mooy ci biir coalition bi Benn Bokk Yaakaar ak ci biir APR, foofu rek la ay souci mën a amee. Foofu nag li Mimi def alerte la, dañ koy jàngat rek comme signal bu mu sànni. Waaw, daal di wane ni daal war nañ ko mën a gën a respecté, war nañ ko gën a mën a fonk. Loolu la def. Ku nekk nag ak ni ngay réagir bu problème amee, te moom façon tempérament am loolu la ko jox.
Babacar Dione nekk journaliste, analyste politique, feelu ko. Mu ne nag foog Benno Bokk Yaakaar def attention, ndaxte ci APR am na ay frustré yu bëri.
Mimi, xeex bi ñëpp gis nañu ni kat tànn bi ñu ko tànn président, bi ñu ko ñàkk a tànn président neex ko. Léegi li ñuy xaar mooy que ni est-ce que amul ñeneen ñoo xamee ni, parce que Mimi rek peut-être que mën na bañ a am ñu ko topp ci xeex bi au niveau de l'Assemblée, mais est-ce que mënul jox idée, xalaat ñeneen ñi nga xamee ni peut-être frustré nañu, parce que nag frustration yi bëri na, bëri na biir Benno.
Kon Mimi Touré, balaa muy xam dëggantaan yan force la mën a am pour ñooñu jàppale ko, fokk ñu xaar ba gouvernement bi ñu formé ko ak yeneen poste yi ñu joxe ko. Su boobaa ñu xool ñan frustré la mën a indi ci kaam.
Mouhamed Ali mu baax, fàttali ne ñi ngi xaar ba léegi nag président Macky Sall fal premier ministre, naka noonu tam gouvernement bu bees. Des ba léegi ci Assemblée nationale, mu nekk nag lu ràññeeku ci bureau bu bees bi, kii di Abdou Mbow nekk porte-parole adjoint bu APR bokk ci. Mu nekk nag gulet bi Macky Sall falo ba léegi ñu daal di tabb bureau Assemblée nationale, moom Abdou Mbow bokk ci, ndaxte daan na bokk ci kilifa yi, daan nekk sax premier vice président. Waaye nee na loolu yëngalu ko, li ko soxla rek mooy liggéeyal président Macky Sall ak APR. Ñu teewlu kàddu Abdou Mbow.
Di félicité bu baax le docteur Mame Diop bi nga xam ne mooy président Assemblée nationale bu Sénégal tey, di fàttali ak di wax pour ñu xamul que docteur Mame Diop, depuis 2008 bi ñu formé parti bi, ci ñi ko formé la bokk. Docteur Mame Diop député la 2012 ba fi may waxe yow, maanaam def na ñaari mandat Assemblée nationale, nekk na fa président de commission, am na fa yeneen responsabilité, nekk na maire deux fois boo xam ne dañ ko fal ñaari yoon, donc légitimité bi kenn waxatu ko. Mu nekk député bu ñu fal ñaari yoon, mu jiite liste départementale, gagné, ñëw nekk Assemblée nationale. Donc kooku légitimité bi nga xamante ni mooy local bi am na ko. Man nag sama personne amu ci solo trop. Man judduwuma rek nekk vice président, dama am parcours boo xamante ne nii moom laa am. Dëgg la, depuis 10 ans maa ngi occupé ay responsabilité ci Assemblée nationale bi, te jàpp naa ne la nga xam ne jàpp naa ne waroon naa ko def, def naa ko ci. Yàlla xam na ne aw ma ci mbetteel, parce que man mus naa jóge vice président dem nekk président commission affaires étrangères. Tey mën naa amaat yeneen responsabilité ci biir assemblée, comme mën naa dem feneen liggéey fa, parce que loolu président de la République moom moo koy décider, mooy xool fan la jàpp ne war naa ko mën a indil dara pour réew mi.
Justement, xëy na li nga bokkul ci bureau Assemblée nationale dafa am leneen lu la président di dencal. Xëy na gouvernement bi di ñëw mën na am ñu dugal la ci nga nekk ministre, non?
Waaw, xam nga affaire gouvernement nag, président de la République moom moo koy décider ak premier ministre bi muy fal. Donc loolu je pense àggaguñ ci, mais li gën a am solo mooy député la boo xam ne député Sénégal la, te damay def sama liggéey comme ni nga xamante ni noonu la ko waree. En tout cas damay sant bu baax président de la République ci confiance bi mu am ci man ak samay collègues. Depuis 10 ans ñu ma jox ay postes de responsabilité, loolu du lu ndaw. Man je suis un militant engagé de l'Alliance pour la République, je suis un militant engagé bu Benno Bokk Yaakaar.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Alaaji Njogo.
Mali lañ koy tàmbalee, lépp 200 civil la ñu faat.
La ñu faat ndax ay engins explosifs. Loolee moo tukkee ci ab rapport bu kuréel gi di Bureau de coordination des affaires humanitaires bu Nations Unies. Jigéen ñi nag ak tuutànk yi ñoom ñoo ëpp ci li ñuy faatu ndax engin explosif yooyule nga xamante ni mu ngi wëy di nekk nag jéye pour askan wi, rawatina ñi nekk ci goxu Mali yi nga xamante ne ñàkk na kaaraange loolu. Leeral yi Seydou Nourou Ba.
Rapport bi li mu wax mooy ba 31 ci weeru août 2022, lu mu néew néew juróom-ñaari bakkan ak ñaar rot nañu ci. Li ko nag waral mooy yile engin di ay xeetu njumtukaay yoo xam ne dafay daal di exploser. 167 ñeneen am ci ay gaañu gaañu yu métte métti. Ñi la waxoon nag ñu ci ëpp di ay civil, waaye tamit di ay soxna ak seeni tout tànk yi faral di déplacé wu foofe ca frontières yi. Rapport bi nag ba tey di leeral ne yooyu engin yuy daal di exploser doon na luy nasaxal dundinu askan wi foofee. Mii ne nag li mu jur ci yàkkute la ko tàmbalee weeru janvier ba tey jile mu ngi tollu ci 134 yu ñàkk seeni bakkan. Mopti nag nekk ca diggu Mali moo ci gën a loru. Ren ji nag lu mu néew néew 350 ci million ci wàllu dollar dañ kaa teg ci taabal gi ngir fexe ba taxawu ay junni junni doomi aadama foofe ca gox ba. Ci nag fàttali 2021, 103 ci ay bakkan ñoom ñoo ci dal di xot, 200 ak lu jege 300 doomi aadama am ci ay gaañu gaañu.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba. Kuréel gi di secrétariat permanent bi yor xeex arme légère yi foofee ca Mali daal dina ci yëkkati kaddu, daal dina gis ne daal chiffre yi li mu nit ñi lorule ndax engin explosif yooyu lee jéggi na dayoo, donte ne nag ñoom saa su ne rek ñu ngi amal ay opération de sensibilisation jëmale ko ci askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoo di tuutànk. Dañ ci déglu ki di capitaine Djibrila Maïga, moom lu jën dénk wàllu planification ak formation ci biir kuréel googule.
L'éducation au risque, nous le faisons.
Dinañ faral def ay campagne de sensibilisation ngir tàggat nit ñi ci risques yi, te ñu ngi koy gën a def ci gox yi nga xamante ni fa la menace engin explosif yi gën a am doole. Ndaw yi nag ñoom ñoo nga xamante ni ñoom ñooy gën a loru ci mbir yooyu le, parce que xamuñu ni sax ne ñun dañuy assister ñii di victimes yi, ndax xamuñu sax ne ñun ak partenaires yi danañ faral di taxaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy loru ci yile accident. Ñoom ñi lay dañuy jàppale bu baax itamit ci wàllum réinsertion victime yi. Ñu ngi def suñu kéem kattan nag ngir fexe ba askan wi duñu dund yooyu la jafe-jafe.
De toute menace d'engin explosif.
Ana dañuy dem ba Côte d'Ivoire. Foofu nag parti ba ngànk nguur ga di parti président Alassane Ouattara mi ngi waajal élection yi di ñëw.
Loolee waral sax ñu andi ay coppite bu baax a baax ci biir instance yi nekk ci biir parti bi, jamono yi nga xamante ne ñu ngi lam-laame ne remaniement ministériel mën na am foofee ca Côte d'Ivoire. RHDP di parti au pouvoir bi doon amal ni ki démb talaata ab réunion conseil politique boo xamante ne teewe na ko seen njiit di président Alassane Dramane Ouattara. Ñu déglu ko ci micro suñu correspondante Gobia bi ca Abidjan.
Nous devons nous féliciter d'avoir réussi ce pari. C'était un défi.
Yaakaar naa ni dañoo war a kontaan ndaxte réussir nañu défi bu mag la woon ci ñun. Fi mu ne nii nag, damay remercier personnellement ki nga xamante ni moo di Cissé Bakongo mi ñu désigné secrétaire exécutif, mu wuutu kii di Adama Bictogo. Yaakaar naa ne ak moom daal parti bi mu ngi ci ay loxo yu baax. Kontaan naa it ci li nga xamante ni am na yeneen i ñaari frère yu décidé daal di dellusiwaat ci RHDP.
L'accueillir et de le féliciter d'avoir pris cette décision.
Nekkoon président Alassane Ouattara, Barthélémy Ngom doon tekki ay kàddoom. Maanaam dañuy dem ba Éthiopie, foofu nag yeneen ni bombardement am na ca Tigré, lu 10 nit ñàkk ci seen bakkan.
Alarba ji kon nekk ñaareeli bis bi ñu nemmeeku ay frappe aérienne ci goxu Mekele, nekk capitalu diwaanu Tigré, nekk ci bët gànnaaru Éthiopie. Bu ñu sukkandikoo ci agence bi di Reuters, juróomi nit ñàkk nañu seen bakken kon jamono yuñ leen doon rawale hôpital. Ñeneen ñi ñoom, ca fii ñu doon amale attaque bi, foofee la ñu daal di ñàkk seen i bakken. Bombardement yooyu le mu ngi am ay fan dong gannaaw bi nga xamante ne way fippu yi yëkkati woon nañ ay kaddu ne ñoom daal ubbeeku nañ léegi ngir ñu amal ab cessez-le-feu foofee ca diwaanu Tigré, waaye itam ngir ñu ubbi ay négociation, bu ko defee daal jàmm ji sax dàkk foofee ci région wu Tigré bi. Waaye lu ñu bëgg nag rebelle yooyu le moo di Union africaine daal di mener yooyu le waxtaan. Xaj Njogo.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Haj Ndiogou Dieng.
Football lañ koy tàmbalee ak Sénégal bu ñàkkati joueur bu am solo mu nar a dem ci Mauritanie.
Mi ngi noonu nag, moom moomee nga xamante ni daanaka fii la jànge lépp ci wàllum football ci Sénégal, moom ancien pensionnaire bu Génération Foot boobule nag dafa rek daal di choisir dem ca Mourabitoun ya, maanaam ca Mauritanie. Khadim Diaw di ab latéral gauche bu Horoya AC, jamono ji fa la nekk. Xamal ñu nag ni décision la boo xamante ni xalaat na ci bu baax, waxtaan na ci itam ak famem, waaye nag moom xaar bu yàgg bi nga xamante ni moom la doom xaar ngir dugg ci équipe nationale A bu Sénégal te mujjuta antu, loolu moom moo daal di tax mu daal di choisir lii di Mauritanie. Ñu teewluy kàddoom.
Bon, c'est vrai, def naa ay classe yoo xam ne dafa différent équipe nationale du Sénégal, par exemple jouer catégorie yëpp mu des équipe nationale A. Donc d'accord, choix bi ma def pour jouer Mauritanie, dama ko def parce que dama ci xalaat bu baax et samay waajur ak sama mam bi nga xam ne moom moo dëkk Mauritanie et tout. Donc bi ma waxtaan ak ñoom, donc ñoom tamit ñu ni ma comme te loolu choix boobu loolu noonu si fekkee arrangé na la nga def ko. Man leen ok, y a pas de problème. En plus am na tamit membre fédération Mauritanie yoo xam ne ñoom dañu dem seeti sama famille, waxtaan ak ñoom et tout, et que bi ma fi nekkee ba léegi, pourquoi pas ma dem tenter chance foofu noonu, parce que ça fait plus de 2 ans, 2 at ak ba 3 at maa ngi toog di patienter, rêver jouer équipe nationale du Sénégal, mais Yàlla dogalu ko foofu. Donc pourquoi pas? En plus musuma wax ak benn sélectionneur boo xam ne mi ngi sélectionneur bi nga xam ne moom mooy yor wàllum Sénégal, équipe nationale du Sénégal, musuma wax ak moom téléphone. En plus musuma wax ak membre fédération bu nekk Sénégal aussi, ak même chose que la Guinée aussi. Donc choix la boo xam ne xalaat naa ci bu baax, waxtaan seeg sama famille et tout. Donc pourquoi pas? Et que tu xam nga yow football dafa gaaw, donc ñaan Yàlla, xam nga, Yàlla def jàmm, xam nga, concentré si bu baax, incha Allah.
Mi ngi noonu, Khadim Diaw. Kon gannaaw ki nga xam ne moo di Babacar Niass, Pape Ibnou Ba ak Souleymane Dunkara, moom moo nekk ñeenteelu joueur sénégalais bi nga xamante ni léegi day sol maillot équipe nationale bu Mauritanie.
Laaj bi dina lu ko waral ba léegi gars yi bàyyi fii di dem te Mauritanie, lu xew?
Loolu daañ ci gën a gëstu, Hadj Ndiogu, incha Allah dégteel ko auditeurs yi.
Wala gànnaar moo xew léegi.
Waaw, mu ngi noonu de.
Ñuy wéy, soxna Soda, wax léegi lu soxal Ligue européenne des champions, ñaareelu journée bi ñu koy Wéyal.
Mi ngi noonu ci groupe A bi, niki tey ji bu 19h jotee, Glasgow Rangers dina dalal ki di Naples. Niki démb nag, Liverpool dafa daal di am ndam ci kanamu Ajax Amsterdam, daan ko 2-1. Ci groupe C bi, Bayern Munich nag bu Sadio Mané moom it moo nekk ca bopp classement bu poule C boobule, gannaaw ba mu amalee ñaareelu ndamam bi la yoon nag. FC Barcelone la daal di daan 2-0. Ci groupe D bi foofu, Olympique de Marseille moom it niki démb dafa rek daal di ndërmeelu, mu nekk ñaareel bi yoon sax muy ndërmeelu. Bi la yoon Francfort moo ko daal di daan 1-0. Fi mu nekk nii moom moo tax mu daal di nekk ci ñeenteelu place bi, maanaam place bu mujj bi sax ci groupe D boobile. Ci groupe F bi nag, Dinamo Zagreb moom mi féetee kaw, moom moo nar a dem fekk ji AC Milan bu 16h45 jotee. 19h, Chelsea bu Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy di dalal Salzbourg. Ci groupe F bi, 16h45, Shakhtar Donetsk moom dina am Celtic Glasgow. Bu 19h jotee, Real Madrid fas yéene dalal Leipzig. Foofu nag ñu gis ni xeex lay doon ci diggante Real Madrid ak Shakhtar Donetsk ngir xëccoo rek place bu njëkk bi. Manchester City moom tamit ak Borussia Dortmund ñoom ñooy daje niki tey jii ñeel groupe G bi. Ñoom it place bu njëkk bi la ñuy daal di rek xëccoo bu 19h jotee. FC Copenhague ak FC Séville tamit daañu daje foofee. Ca groupe H bi nag foofu, Juventus moom mooy laaleeg Benfica, kii di Maccabi Haifa moom di am Paris Saint-Germain bu 19h jotee, Haj Ndiogo.
Gannaaw football, dañuy wax léegi wàllum basket ci jigéen ñi ak playoff yi. Dakar Université Club du Duc am na ñetteelu jongante di la belle.
Mi ngi noonu ci wàllum góor ñi, Haj, ci niki voilà, niki démb nag la rek Duc daal di daan ki nga xam ne moom moo di US Ouakam 81 ci 86. Loolu moo tax nag il faut que ñu amal ñetteelu jongante ngir mën leen tàqale, xam kan moom mooy dem ci finalu play off boobule. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni ab journaliste, maanaam taskatu xibaar goo xamante ni xam-xamam dafa wàcc màcc ci wàllum basket, di Abdou Seye, moom lam ñu xamal moo di dina doon jongante gu metti ñetteelu jongante boobu. Ñu teewli kàddoom.
Démb bu ñu xoolee, étudiants yi ñoom ñoo ëppoon lucidité ci terrain bi. Étudiants yi dañoo retrouver seen jeu tamit, retrouver seen joueur clé yi nga xam ne ñoo leen ci yàgg génne, en l'occurrence Cheikh Bamba Diallo bi nga xam ne démb 24 points la dugal, ku ci mel ne Thierno Ibrahima Niang génn ci match bi ak 20 points. Donc ñoom ñaar rek, ils ont été décisifs pour étudiants yi. Loolu moo leen permettre sax ñu mën a dox ci kaw US Ouakam bi nga xam ne tamit démérité wul, ndaxte joxewu na à fond, teg na li mu waroon teg, joué na système am yëpp, mais taxul Dakar Université Club moo ëppoon réussite démb, surtout ci tir primé yi. Loolu moo defoon différence. Léegi dernier match bi leen nar a suñu xoolee léegi ci dernier match bi, mun naa ne 50-50 lay doon, ñaari équipe yëpp ay dem à chance égale, ndaxte bu ñu xoolee début championnat bi ba fii, US Ouakam marge de progression bi mu def, Dakar Université Club tamit taxawaay bi mu am, mun nañ ne ñaari équipe yëpp am nañ chance su gagner dernier match bi. Léegi nag lenn moo leen nar a différencier mooy état d'esprit bi, ban mental la ñuy aborder match boobu, ndaxte ak fin de saison bi nii, saison bi nu mu guddee, fraîcheur physique bi day peser, état mental joueur yi day taxaw bu baax, état d'esprit groupe bi tamit day jouer ci lu baax ci match yi ñu war a jongante. Léegi dañuy xool ñaari staff technique yi, yan système la ñu nar a andi, ban taxawaay la ñu nar a am pour seen équipe ngir ñu mën a remporter match bu décisif boobu nga xam ne moo leen di yóbbu final championnat.
Mi ngi noonu kon AS Douane mi nga xam ni moom am na ticketam nga ko yóbbu ci final gi ba noppi, dafay rek xaarandiwaat ngir mën a xam kan lay dajel ci finalu play off ñeel góor ñi. Di wax tamit Dakar Université googe, Dakar Université Club googu lay, Haj Ndiogo, amaat na beneen ndam, mu di rek seen coach, maanaam ka leen di tàggat, di Sir Parfait Adjivon mi nga xamante ni moom it dafa rek daal di réussir licence, maanaam li nga xamante ni moom moo di licence entraîneur bu FIBA. Ñu ko ci jaajëfal moom mi nga xamante ni yàgg nañ di ko dégg fii ci rajo Futurs Médias.
Jërëjëf, ñu koy félicité, di koy ndokkeel Soda Thiam moom Parfait Adjivon, jërëjëf.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO.
Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Nataalub Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général des mourides, bari na ci xët u njëkk yéenekaay yu mu nekk tey ci àllarba ji. Li ko waral moo di suba ci alxames ji la ñuy màggal 18 safar, di bés bi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul doon amale tukkib géej gi. L'Observateur ne mission bu rëy la doon doxi, Yàlla may ko ca ndam, waral ba muy sant Yàlla ak di sàkku ñëpp santale ko ko saa su 18 safar yeeg seetee. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi càmbar gu yaatu la def ci mission bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul dénkoon mu laay Buso, wàccaayu màggal 2022 bi, ay jaar-jaaram ca Daaru Xalim, nekk barab bu sët yu bëri jànge alxuraanul karim, ba ci wooteeb sant Yàlla bi di 18 safar bi, di it màggaluk Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul. Bés bi le jour xëy bind ci aw xëtam Touba stature spéciale. Yéenekaay bi gëstu bu yaatu la def ci bépp xalifu Bamba bu fi mas a jaar ak melokaan ba nga àndaale, ba ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi fi nekk tey, ñu koy woowe mbégte mi, waaye te nekk nit koo xam ne si dafa dëggu te dal. Le Soleil national moom jagleel màggal gi cahier spécial Bamba au cœur. La Libération yéenekaay xëy bind ci aw xëtam boole ci nataalub Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Journal bi ne fu nekk ci àdduna bi nit bàyyeekoo na fi ñëw fii ci Touba ngir màggal tukkib Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul ca Gabon. Libération delsiwaat ci bindi ku tedd ki, bépp xalifaam bu fi mas a jaar, ba ci Serigne Mountakha mi xalif général bi fi nekk tey, boroom naal yu rëy yi. Histoire Baye Fall bi di maam Cheikh Ibrahima Fall itam, yéenekaay bi xëy na di ci wax ak lan moo nekkoon palaasu sunna ci dund ko Serigne Touba. Touba ak yaatuwaayam jamono ji moo yitteel lii quotidien ba mu xëy di ko càmbar. Journal bi ne Touba ci 400 hectare lañu ko tàmbale woon, tey moo ngi toll ci 10,002 hectare ci yaatuwaay. Vox Populi ne Mbàkke Baari itam barab la bu yitteel loolu yoonu murid, ndax naka foofee fa la Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadima Rasul déparé woon ngir utali tukkeem bu sori ba. Journal bi boole ci fésal nataali bépp xalifu Bamba bu fi mas a jaar, ñu toll ci juróom-ñett, doore ci ab taawam di Serigne Modou Moustapha Mbàkke, Serigne Fallou Mbàkke, Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, Serigne Abdoul Khadr Mbàkke, Serigne Saliou Mbàkke, Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke, Serigne Sidil Mokhtar Mbàkke, ba ci Serigne Mountakha Bassirou Mbàkke mi fi nekk jamono ji. Laas ne fépp ci réew mi ak àdduna wërngal këpp ñoo ngi màggal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Tiwaawoon itam kenn demul ñu des. Vox Populi ne am nañu màggal andi, waaye te am na ñuy raas dem, waaye ñooñet bëri na ci ñu police gàntal seeni mébét. Journal bi ne lu ëpp 1000 ci defkati léexoor yi takk der yi daaneel na leen. Réeroo dëgg moo am ci diggante Aminata Touré ak Macky Sall. Journal Le Quotidien ne bu doonub sëy la ñu ne Aminata Touré fay na ba dem seen kër. Les Échos ne moo taxit gaaruwaale am na jamono ji ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Aminata Touré. Walf Quotidien ne moom Aminata Touré bu bàyyee Macky Sall mën na koo laal ci wàllu politique. Si du Quotidien mel ni ko naan leen dëgg la. Journal bi ne ñoom sax li am ci diggante Aminata Touré ak Macky Sall cauchemar lañ ko jàppee. Cauchemar itam la ñu bëri ci askan wi jàppe lay xew ca péncum ndawi réew ma di Assemblée nationale ak député yi nu fa fal yees. Journal lay fa ne gannaaw xuloo, xëccoo ak xaxarante, député yi mujjee nanoo dal ba delloo si seen xel ba fal bureau bu Assemblée nationale. Enquête ne seeni xel lan mujjee delloo si. Laas ne mea culpa. Les Échos ne Farba Ngom mi bëggoon a voté ci place Aminata Touré itam sottiwul, ndax gaa yi fare ci kujje gi dañ koo gàntal ne ko du ci dal. Guy Marius Sagna moom far gàddu kees ga gaa yi doon voté. Aji Mergane Kanouté mi nekk vice présidente groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne am na yaakaar ne Aminata Touré dina delloo si xelam. L'info ne lu ci mën di am daal, Assemblée nationale la fa xew ñaaw na ci député yoo xam ne si ñoo fi dëkke woon di wax askan wi naan bu ñu leen falee dinañ ànd rupture, waaye journal bi nee na gisuñu loolu te it doorewuñu noonu. Député yi li ñu def moo di ubbi tey, xeex tey.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom Serigne Saliou Seck ci li ci yéene kay yi, moom mu bokk ci équipe RFM ba nekk foofu la ca Touba jamono ji. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, di jaajëfal Abdou Thiam ak Ibrahima Ndour ca production, Barthélémy Ngom ak Anna Rocha ci réalisation bi, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Ni ñu ko waxee sànq léegi-léegi, seen journal di màggal, xibaar yi ñeel màggal gi ak équipe RFM ba fa nekk, ñu ci ànd ak Fama Dione. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Màggalu Touba yegsi na. Grand Moulin de Dakar, comme ni mu ko tàmm defee, moo leen di gungewaat ci bis bu sell bi, di bokk ak yéen mbégte bi te di leen jaajëfal ci seenu kóolute. Grand Moulin de Dakar mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba moo leen ni may seen journal du Màggal.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci journal bi ñu jagleel màggaluk Touba fii ci Daaru Xuddoos.
Benn fan rek des ñu màggal demuk Gabon Cheikh Ahmadou Bamba, Touba fees na dell ki nit, fu ne la waay jógee ngir màggal bés bile. Waaye nag jafe-jafe am na, ndax jàll ci booru jumaa ji doon na loo xamante ni lu jafe la. Niki noonu it barab yi fees nañu dell, ku nekk bëgg a ziyaara. Reportage Aminata Ba.
Ay waxtu rek desandi ngir ñu daal di amal màggal, dëkk bu sell bi daal di fees dell ak ay nit, mu jafe sax ngir nga am yoon booy jaar. Ay xasaay yi di jolli fu nekk. Ay taalibe bàyyi ko ci ay gox yu wuute, ñoom ñëpp ñu ñëw ngir daal di màggal si. Xadi daal di yenu ab valise, muy soog a ñëw, mu daal di def ay waxtu yu bari ci yoon bi ndax embouteillage yi.
Dëkk bi xat na, to amut, sonn nanu. Saint-Louis hôpital bu bees bi xam nga taxul ñu egg daal fi ñu jëm. Incha Allah dafa Tuubaa jar na ko, jar na ko.
Ci jamono jooju ay téeméeri taalibe nekk di rang, ab équipe Muxaddamatul Xidma di sàmm rang yi ngir nit ñi mën a amal seen ziar. Mausolée yu bari taalibe yi daal di fay wutali. Ami bàyyi ko ca Mbuur def ziaram ba noppi ci mausolée bu Serigne Saliou. Taalibe bi am mbégte lool ci ni dëkk bi mel.
Xaw nañ sonn tuuti rek parce que naaj bi dafa tàngoon moom. 6h30 yooyu rek dëkk bi macha Allah am na tawféex moom.
Cheikh ànd ak jabaram di ko wan bërëb yu sell yi, moom itam contentement lay yëkk.
Waaw, sant tawféex rek, loolu mooy mbégte bi, ñëpp di ñëw rek di dund, ñëpp ñëw pëccoxoo bi, ñëpp di dund Sëñ Bamba mu neex.
Touba daal di fees dell ak ay nit, tax nag ba dem bekk dikk bi doon jafe-jafe ci askan wi.
Jërëjëf Aminata Ba. Ca résidence bu Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, foofu it daanaka buuxante bu metti moo fa am, ndax ku nekk bëgg a dugg sàkkuy ñaan ci xalif bile. Ci noonu nag ñi nga xamante ni ñoo di vigile yi ak ñi nga xamante ni ñoo bëgg a dugg, yenn saay sax ay mbëkkante daal ci am. Loole nag ànd nañ ci reportage Ibrahima Diamé.
Lii yëpp mu ngi xewee ci buntu nekk bi nga xam ne fa la xalifa général des Mourides nekk jamono jile. Ñu ngi fii ci Daaru Minam ci résidence Serigne Mountakha Mbacké. Taalibe yi nag mu jaral leen lu ne, doorante sax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy filtré ñi war a dugg ak ñi warut a dugg. Buuxante bi ni mel nag li ko waral, bu ñu sukkandikoo ci Ndongo Sarr, moom taalibe la jiite délégation jóge bi Ndakaaru, mooy magaay ak yaakaar bi ñu am ci xalif bi.
Xam nga am na ñoo xamante ne moom maanaam gis sëriñ bi rek maanaam doy na si ñoom, parce que am na borom xam-xam yi naan nitu Yàlla moom boo bokkee moom ngelaw boo nooyee rek loolu texel na la. Xëy na loolu moo tax maanaam muy jaral ñenn ñi buuxanteeg jàppal bàyyi pour yegsi si sëriñ bi.
Ay fukki fukki délégation ñoom ñooy toppante ci kër xalif bi bés bu Yàlla sàkk bu magal jote ngir mën ko gis. Loolu nag mu jaraleen lu ne ndax dañ koy xoolee kii di Xaadimu Rasul.
Gis ka mooy gis sëñ Touba rek, ndax moo fi sëñ Touba. Ku nekk da nga doon rêvé gis sëñ Touba. Ñu jëkk ñi doon rêvé gis yonent bi. Boo gisee saxaaba yi mel na ni gis nga yonent bi, boo gisee sëñ Touba, sëñ Muntaxa mel na ni gis nga sëñ Touba, ndax moo fi sëñ.
Boo ñëwee ba fii daf lay jaral lu ne pour nga gis.
Waaw, ndax lu baax yombul.
Moom Abi Mbow nag taalibe Serigne Touba la, mu ngi bàyyee ko ba ci Ndakaaru pour sañoon gis sëriñ bi, waaye jaralu ko bu xante bu metti bi le ndax ñaari mbir.
Sëriñ bi moom ak nitu Yàlla yëpp bu ma leen séenee rek doyal, sant naa, doyal naa si ñoom.
Jaral bu xante.
Waaw, du ma jaral buuxante wax dëgg fa Yàlla, parce que ab kilifa diine yokk bi ngay ñëw di koy jox loxo sax da nga koy yokk coono ci ko xam àdduna dëgg nag, xam maam yàgg fréquenté kilifa yi.
Cër sëriñ bi nag daanaka bés bu Yàlla sàkk day fees dell ak ay taalibe yu ko bëgg gis, ku nekk ak li ko yëkkati te bañu ci dara ngir gis ki nga xam ne moom moo fi toogal Sëriñ Touba di Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Di fàttali ni yéen a ngi déglu journal du Magal fii ci Touba. Daayira Asabu Jannati ab daayira la woo xamante ni ndem si Yàlla Sëriñ Saliou Mbacke moo ko taxawal. Ay soxna rek ñoo ca nekk, ñoom nag ñooy bale lépp lu wër jumaa ji, di ko defee nag ak xol wu yaa ànd ceek Sëriñ Saliou Seck.
Ñoom ñëpp ñu sol ay déguisement yu bleu, jigéen ñi bootu ci daayira bi ñu duppee Asabu Jannati di amal liggéey bu am solo ci jumaa ju mag ji. Soxna Dégeen Jonn di ñu nettali fi daayira bi bàyyeekoo.
Sëñ Saliou Mbacke moo ko joxoon sëñ Bousso bi Bousso, mu koy liggéey ba sëñ bi làqu, waa këram nekk fi, nekk suñuy jëwriñ.
Ku ñuy wax sëñ Basiiru Bousso ak sëñ Ousmane Bousso ak sëñ Bas Bousso ak suñ jëwriñ ñu jigéen ji nga xam ne moo jiitu woon, yaa moomi Touré, yal na Yàlla yokk ay leeram. Waaw, ñoom ñooy jëwriñ ji ñu nekk fi di liggéey ci fii ci jumaa ji.
Ñoom jigéen ñi lee daal di jàpp ne liggéeyal Serigne Touba lu leen war la, lii tax ñu ne bileb liggéey dañ koy def ak xol bu sedd guy.
Am na jamono joo xam ne màggalu Poroxaan dafa jotoon. Bi màggalu Poroxaan jotee, am ñu màggale, am ñu fi des. Dégg naa ci waxi nit ñi ñu ne sëñ Abdou Lahad Mbacké daal di waxoon ni ku demul Poroxaan na nga ñëw buub fii ci jumaa ji. Buub booba nag moo doon continuer ba ci jamono sëñ Saliou Mbacké. Dégg naa ba mu ko joxee sëñ Bousso ne nañ koy buub, dane ñoom Mbàkke Mbàkke yi kenn waru leen woon a jiitu ci liggéeyal Sëriñ Touba jumaam ji. Waaye comme ñoom buñ ko doon liggéey te taalibe duñ leen ci bàyyi, ko jox leen digal taalibe yi ñëw di ko liggéey. Loolu war a taalibe yi di ñëw di liggéey si ensemble jannate bi. Naa di leen wax ne maanaam jamono ji fi mu nekk, fi mu toll nii, dara defee desul liggéeyal sëñ Touba. Moo tax murid yi ko teel a xam ñëw di liggéey sëñ Touba, ndax xidma dafa am solo, ndax ñaq fa mu nekk dafa sori, kon lu koy génne lu am solo la war a doon. Ñu ciy sant Serigne Touba ba nga xamee ne barab yu fasantikoo ñoo fi ñëw, fu nekk leen di jógee di fi ñëw di liggéey si Serigne Touba.
Ay waxtu rekk des ngir ñu àgg ci bésub màggalu Touba bi, dëkk bu sell bi tàmbalee fees dell ak ay doomu aadama. Jumaa ji woy di rafet, nataal bi di fees fu nekk.
Jërëjëf Serigne Saliou. FERA di Fonds d'entretien routier autonome jël na lu ñu duppee ab balayeuse mécanique, jël caabi yi jébbal ko xalif général des Mourides Mamadou Faye. Njiit la li xam le ni engin bi la dina fexe ba yombal lépp luy bale ci dëkk wu sell wi ak li nga xamante ni moo jege jumaa ji. Ñu ànd ceeg Baye Assane Diaw.
Bi ñu joxee caabi yi ba noppi, kii di xalif général des Mourides Mamadou Faye bi jiite FERA dikkaat na ci lu waral ñu boole Touba ci ndorteel bile programme.
Touba ak dayoo bi mu am, dañ ko boole woon ci programme boo xam ne nii programme pilote la. Ñu jëlal leen ay camion yoo xam ne ñu ngi soog a ñëw ci Sénégal. Luy seen njëriñ mooy dañuy bale tali yi, di leen raxas en même temps. Ñu xool xam ne ak jumaa Touba bi ni mu mel ak dayoo bi mu am, ñu yaakaar ne dëkk bu mel ni Touba jot na mu am machine yu mel noonu.
Lu jëm ci saytu ak toppatoo gi, kilifa gi nee na xelam dal na si ndax ñi mu ko diggaaleek.
Toppatoo bi ak saytu bi, bu dee ci machine bi, machine la boo xam ne bëreegul ci réew mi, mais ku xam Touba xam ne ku leen jox matériel bu mel noonu, teg nga ko ci ay loxo yu wóor. Côté maintenance su machine boobu amuñ ci benn xel yaar. Machine bi li tax ñu indi ko fi, incha Allahu rabbi, mairie bi xam na ko, xam na ne valeur la, raar na, ñi ko am bëreeguñ. Xam naa ne bañ koo seetaan ba mu yàqu gaare, loolu mairie bi dina ci taxaw bu baax a baax a baax a baax.
Mamadou Faye nee na bile tukki nemmeeku ci Touba tax na ñu saytuwaat lëkkaloo gi dox ci ñaari kuréel yi jëm ci wàllu set ak setal.
Leneen li nga xam ne aussi ñëw nañ pour saytu ko mooy main d'œuvre bi nga xam ne mairie bi da ko recruter, mu toll ci 300 xalal yu góor ak yu jigéen yoo xam ne bu ñu xëyee ñooy bale tali Touba yi, ànd ko daayira yi fi nekk ak yeneen structure yoo xam ne structure état la, yoo xam ne ñu ngi ñëw pour jàppale Touba.
Gannaaw ba ay waxtu yu néew dox ci digganteeg màggal gi, bile camion di bale tey raxas dina bay waaram ngir setal dëkk bu sell bi.
Ca juma ju Masalikul Jinaan nekk ca Ndakaaru, association Xidma Masalikul ñoom nag ñooy togg ay bernde yu am solo nag di ko jagleel mbokku taalibe yi. Ñoom ñooñe nag di indi seen wàll ci màggaluk safar gile. Mamadou Ly dugg na ca waañ wa.
Ay yaay faal nurule lu ñu sol, ku nekk di yëngu ci booram. Boole Njaay, jëwrin Xidma Masalikul Jinaan, yor waañ ji.
Maa fi nekk ki yore waañu Xidma Masaalikul Jinaan. Boobu ba léegi ñu ngi fi, chaque jour dañuy togg ay xéewal, dañuy togg ay ceeb, ay vermicelle, lépp daal luy xeetu berne ñu ngi koy def chaque jour rek. Si moom maa ngi togg chaque jour 10 mbana, 10 laa fi togg chaque jour. Fi may wax ni damaa fekk ma togg bay pare ni ñu ngay tibbaate si kanam jumaa ji. Lépp nag daf bëgg jaamu Yàlla yëpp rek xéewlu.
Xéwal yi yamul rekk ci togg ay ñam ak joxe ndox. Café Touba tam am ci wàll bu yaatu. Jëwriñ Cheikh Sarr.
Li defarul buñ ci café nii rek xamuñu ko, ndax ci suba ba léegi ñu ngi segg. Saa buñ seggee, nit ñi bu ñëwee naan rek. Café gi su jeexee tam ñun dañuy tegaat beneen mbana. Ne gis nga siwo yi nga gis yëpp café la, ndax saa boo suukaree bala muy yàgg dara day jeexaat. Ne mbokk taal bay ku fiy romb rek bu seeni mboolem day ñëw di ñëw naan café. Loolu moo tax mën noo xam lim bi nga xamante si moom leen segg ci café.
Mbooleem yile xéwal ngir santale Cheikh Ahmadou Bamba boroomam, ñu jagleel ko ñi ko yittewoo ci weer bu tedd gile di safar.
Koo xam ne yaa ngi Dakar, heure lekk bu jotee ñëwal Masaalikul Jinaan. Boo ñëwee ñu ngi togg togg yi fii, bernde yi fii ñu ngi koy def.
Lépp ngir sant rek.
Juróom-ñeenti quartier nekk fii ci Touba. Bu ñu ko xaymaa nag, ëpp na 10 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ni def nañ ko fa. Programme bi nga xamante ni mooy saytu lépp li modernisation ci ville yi, moom nag réalisé na ab travaux assainissement ci 21 point yoo xamante ni dañuy xeex mbënn mi. Délégation bi ñëwoon na ci Touba doon sàkkuy ñaan. Astou Joxaane Sow mooy coordonnatrice Promovilles ci micro Alimatou Sarr.
Comme ni ñu ko daan defee, Promovilles nag mi ngi liggéey biir Touba. Ñu réalisé fi benn rocade bu ñuy wax boulevard 30 mètres, mu nekk ci 13 kilomètres, traversé environ 9 quartiers yoo xamante ne nii mu ngi biir Touba. Mën nañ ci lim Xayra, mën nañ ci lim Ndaamaatu, ci ay quartiers yoo xamante ne nii rocade boobu daf koy traversé. Donc rocade boobu ñu réalisé, dañ ko éclairer également, maanaam am fa ay lampadaires yoo xamante ne boo demee mën nañ seet que dafa fonctionnel, mais également ñu def assainissement eau pluviale, maanaam point yi nga xam ne dañ koy traversé yëpp ñu fexe ba ndox du fa taa. Travaux yooyu soo xoolee daanaka pare na, defar nañ tali bi, ubbi nañ ko à la circulation, oto yaa ngi ciy daw. Mu des juste ay yenn point yi nga xamante ne nii ndox dafa nekk, te point yooyu dañ defar ouvrage pare mu raccordé wu ci mooy fii war a recevoir ndox yi moo ci des, te comme fi recevoir war a recevoir ndox mi pareegul, loolu la ñuy xaar bu mun a raccordé wu. Donc am na 21 point yoo xamante ne ñu ngi ko doon traversé ci kaw rocade boobu. Donc 21 poñ yooyu yëpp traité nañ leen ak réseau d'assainissement bi nga xam ne réalisé nañ ko. Point yooyu également nga xam ne pare wuñu raccordement yi, bi màggal gi di jub si, en relation ak autorités yi nekk ci dëkk bi, def nañ pompage ba fu ñu toll ni boo ko demee doo fekk ndox bu fa taa. Boo xoolee rocade bi ñu réalisé mu nekk 13 kilomètres, xam nga day traversé ay këru kilifa yu bari. Donc këru kilifa yooyu ñuy traversé bu nekk defar nañ fa ay pavage, maanaam defar espace bi buntu kër gi ba nga xamante ne nii comme foofu day amee xew-xew yu bari yu fay am, ñu facilité nu ñu organiser xew-xew yooyu, jëmbat fa ay garab également, dañ fa def ay banc. Promovilles day ay travaux à intensité de main-d'œuvre, maanaam pavage dafa bari ci liggéeyam. Ci loolu am na programme xëyu ndaw ñi boo xam ne ñu ngi koy déroulé, mais également ci même avant xëyu ndaw ñi am na ay jeunes tolloog 2000 jeunes yoo xamante ni déjà formé nañ leen, inséré leen ci travaux yi nga xam ne dañ koy liggéey ci biir Promovilles.
Jërëjëf Alimatu Sarr. Ci juróom-ñetteelu numéro journal du Magal, ñuy waxtaanee juróomeelu xalif général des Mourides, Serigne Saliou Mbacké, di xarit ci gone yi ñu ko daan duppee borom jamono. Ñu ànd ceek soxna Maam Astou Kane.
Serigne Saliou waay borom njurul, ay baay Saal, yow yaay borom njurul, borom ngi jaan, borom Tayba, borom jannatoo, jàmbaar wàcc na.
28 fan ci weeru décembre ci atub 2007, bis boobule yamook génnub àdduna juróomeeli xalifa Serigne Touba di Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou Mbacke doon doom ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak Soxna Faati Jaxate. Serigne Saliou juddu ci 22 fan ci weeru septembre ci atub 1915 ca Diourbel. Serigne Saliou Mbacke ñu def ko xalif général des Mourides gannaaw ba Serigne Abdoul Khadr Mbacke génnee àdduna. Moom mile toog ci bopp xalifa gi ci atub 1990 jàpp 2007. Serigne Saliou ubbi ay daara yu bari yu tax ay ndongo di fa jàng alxuraan ba noppi di liggéey ci tool yi. Li ko daree njurul jàpp ndookaa ngot ak jàpp ndal. Serigne Saliou Mbacke nekkoon ab producteur bu mag. Moom mile réalisé na ay projet agricole yu bari ca Xelkom. Serigne Saliou Mbacke daal di teg ab plan de viabilisation ci suufub Touba toll ci 100 000 kër. Indi na yokkute ci wàllum courant bi ba ci sax ndoxum taw mi nga xamante ni mi ngi wàcc Touba fañ koy traité. Serigne Saliou Mbacke doonoon ko xamante ni alxuraan donga ko ñor, doonoon nitu yàlla, dooni tamit nit koo xamante ni day boole doomu aadama yi, benn jëmm bu ñëpp bëggoon te soppoon ko loolu. Looloo waral ñu ko doon dàqantalee borom jàmm ak jamono. Waxtu wi nag nga xamante ni communauté mouride bi ñi ngi tàmbalee màggal demuk exilu Serigne Touba Xaadim Rasoul, xabloom bi nag dafay fees dell taalibe yi di.